Wax tamit li nga xamante ni moo nekk ci suma dënn, wax tamit li nga xamante ni itam booba ba léegi ñu ngi koy wax jëmale ko ci man. Di sant Yàlla nag bu baax bi mu ñu mayee ñu nekk ay ndaw, doon ay Sénégalais, doon ay jullit, rax ci dolli doon ay murit, di ndaw yoo xamante ni tamit ñu bëgg li leen Yàlla teg lañu, di ndaw yoo xamante ni itam ñu ngi jox worma képp koo xamante ni kilifa nga ci ñun. Di ñaanal ñépp, di santaat bu baax a baax ci li xew. Ma ci am nag ak cant goo xam ne am na tàmbali waaye amut yam, ndax suñu boroom ci boppam, bis bu namee dara ci jaamam, nu ko neex la koy doxale, te yow moomu doo ci mën dara. Moo tax ñun ñi di ay ndaw, suñu jékki-jékkee ba dara dal ñu, wala bu ñu jékkee ba dara yegsi ci ñun, ak lu mu métti métti métti, am nañu yaqiin guñ ko mën a téye. Lu mu neex neex it, am nañ yaqiin guñ ko mën a téye ba duñu ci sonn. Loolu moo tax ñuy santaat Yàlla bu baax ci jagleel boobu noonu, di nag am ndëgër laay lool ci li nga xamante ni suñu boroom teg nañu ko, ñu koy ndamoon. Ku ne nag xam na ni réew mi ñu nekk di Sénégal, wax yu mel nii daf fi di yàgg di am, daf di yàgg di am. Ñun nag ay artistes lañu te bañuñu ñuy wax ci ñun. Li nga xamante ni itam moo fi indi wax ju bari ji fan yi yépp, ngeen gis ci réseaux sociaux yi, ku ne di wax, ku ne di bind. Am ñoo xamante ni sax ndeysaan dañuy commentaire wala boog di décortiquer, di wax nit ki loo xamante ni nit ki ñu koy waxal sax moom yëgul ne loolu noonu Yàlla def na ko ci jëmmam. Mu nekk loo xamante ni itam des fois ñun mënuñu cee ñàkk a wax, ndax nag c'est dommage que réew mi ñu nekk, des fois ñu yëkkati dara teg ko ci ndoddu nit, wala ñuy waxal nit, wala ñuy wax ci nit, wala ñuy wax lu leen neex, te kenn du ci mën dara. Ndax nag ña koy def, dañuy toog ci seeni ruq di def lañu bëgg a def, te amul kenn koo xam ne mën nga leen koo tere. Kon ñun bu fekkee ne dañuy wax ci ñun, la ñuy wax ci ñun it, ñun it am nañu ay jumtukaay yoo xam ne itam war na noo wax ak suñuy askan. Li nga xam ne nag moom la ñuy wax ci man depuis boobu ba léegi, li nga xam ne moom la ñuy wax boobu ba léegi ci man, ma di ko dégg fu ne, jékki-jékki rekk dégg ko, gis ko, ñu bind ko ci réseaux sociaux yi. Ku ci nekk jamono ji di ci wax, di ci tàbbal say wax, di wax lu la neex. Man nag ci sama wàllu bopp dama ni doomu aadama day wax dëgg Yàlla, wala man ci sama wàllu bopp, man de su ma demoon ba war a wax ci dara, ma am lu ma war a wax ci dara, mu nekk lu ñépp war a xam, duma wax rekk yam ci, damay wax ba pare wane li tax ma wax lii, lii moo ko waral. Kon dama jàpp ni ñi nga xamante ni ñoom Ñooy bind di wax, dañoo war a Yewwi Askan Bi, ndax ñoom ña am ay information di wax, am ay seeni support wala boog seeni façon jumtukaay yoo xam ne mën nañoo xam lu ne. Ñooñu nañu def ba xam lu ni mel, war nañoo mën a def ba yeewi ci askan bi, wane ay preuve yu leer naññ ne gaa yi, wax ji lii la. Man dey bu doon man loolu laay def, waaye nag xëy na du man. Kon nag ñi nga xamante ni loolu la ñuy def, man de loolu laa leen doon laay biir ñu def loolu. Su ko defee, buñ ko wanee askan bi ba askan bi gis ko, xam ni ah, lii la, bu boobaa askan bi ci boppam ñoom ñooy juger li am, ndax dëgg la wala du dëgg, ndax lii la wala du loolu. Ndax yow mi am wax dëgg Yàlla doole ak kàttan ba mën a xam lépp, war ngaa mën a indi preuve yu leer nañ ba ñépp gis ko, daal di kontaan, xam ni lii la. Loolu nag, képp koo xam ne bind nga wala loolu, boo mënee def loolu itam baax na pour nga gindi askan wi. Boo ko mënul tamit ba mënoo ko, xam ne mënoo ko tam garaawul, nga xam ne mënoo ko. Waaye boo toogee fi nga toog, bind li nga bind, wax li nga wax, dara waralu ko lu dul diw moo wax lii, wala dama dégg ci diw, wala diw de moo wax lee. Ah, dama foog ak yaakaar naa wax dëgg Yàlla nit waru ci basé wu kese. Ndax man tey su ma sañoon ñu wundil ma loo xamante nii nit ñi yépp dañ koy xool, xam ne dëgg gi lii la. Bu boobaa ku nekk am nga sa jugement bopp, nga ne lii kat noonu la, ah kon lii laa war a def, lii laa war a wax, wala lii laa war a wax. Waaye bu loolu amul, ah, mandute nag daa war a am. Bu loolu amul, mandute dafa war a am. Ñàkk a bañ a tooñ it dafa war a am. Ndax boo fekkee ni mën ngaa wax ci nit, nga tëdd guddi yeewu, xam ne lii may wax nii, wax dëgg Yàlla awma ci lenn lu ma leer lu dul dama dégg benn waay wax ko rek, wala benn femme wax ko rek ma wax ko, wala dañ ma koo wax loo. Ah, man de duma defee noonu. Waaye nag ku nekk ak ni ngay defee. Kon nag looloo tax may invité waat sama mbokku jeunes yi nga xamante ni ah dañoo xot joto jaar fu mel noonu, ñu bàyyi xel ci loolu. Ndax nag dafa am ñett yoo xam ne dafa am. Man su ma tooñee Yàlla, sama diggante la ak Yàlla. Su ma ko jégguloo, mën na maa jéggal. Waaye nit su tooñee moroomu doomu aadamaam, moroomu nitam, moroomu nitam kooku su ko jéggalul, ah, yoonu suñ boroom nekku ci de. Te nit itam boo tooñee buur, buur def li ko war ci yow. Kon nañuy moytu ñett yooyu, di tooñ buur wala ñuy tooñ suñu bopp wala suñu moroom wala ñuy tooñ buur. Loolu bëggoon naa sànni ko ci. Te itam loolu jàpp naa ne mooy li nga xam ni ñi nga xam ne ñooy bind war nañoo mën a am yenn yu leer nàññ ci loolu pour mën a wax. Léegi nag li nga xamante ni tey moo war a gën a tax sax may wax ci lii mooy.